Xam nga yow la war lijjanti fu mu nekk nii. Lijjantil ma, maa ngi ñëw ci yow ci révélation yi ma war a defal sa diggante ak président Macky Sall. Mais noo jàngatee actualité phare bi ñeel communiqué fédération bi jógee ci ñoom dem ci El Hadj Diouf? Man lii laa bëgg nga waxal ma ko.
Man xam nga Ablaye Fall
génn ci coowal terrain yi, jox nañ leen ko.
Waaw, garaawut, terrain yi bu la neexee génn parce que amoo ca.
Axuma ca kay, waaw.
Boo ca amoon ñu annulé ko, doo bëgg ma génn ci.
Waa, dëgg la.
Waa, jërëjëf. Léegi mën nañoo ñëw ci amoo ca, ña ca am, man moom awuma ca de. Man Ni baax dong mu ci.
Nangu naa. Nangu Terrain jàmm nga bëgg ci bay dee.
Baax dong mu ci.
Quand même.
Ndax man bëgguma injustice, waaye dama ne Ablaye Fall man daf ma ruusloo, daf ma bett. Gis nga, boo xoolee rapport Cour des comptes bi, 15 milliards yi ñu doon wax naan dañoo defoon opération ci benn compte. Après ñu compte bi à la fin bi ñëwee 3000 lañ fa fekk. Déggoon nga coow loolu, waa Pastef di ko wax, bëggoon koo jiiñ Ablaye Fall parce que moo newoon trésorier général. Man bi ma gisee loolu, am ci information, dama wax sama aqulaay temps la. Man ci jour bi, benn xaritu jabaram moo ma woo, paas ma jabar ji, jabar Ablaye Fall mu ngi may seetaan, man rus naa toog ci télé de fen. Mu woo ma, mu ñu waxtaan, mu ne ma dama lay gërëm di la remercier parce que témoignage yi nga def ci Ablaye Fall. Ma ne ko defuma ko ci Ablaye Fall, dëgg laa wax, parce que Ablaye Fall xaw ma ko, musuma ko gis, suñu gisoon ni romb xaw ma nu mel, mais damaa gis ne ñi ngi tuumaal nit koo xam ne leer na ma lii defu ko. Ma taxaw ne lii du dëgg, opération bi nii la demee, bi mu paree dugalaat na xaalis bi fii, mu ngi nii, moo tax ñu fekk fa 3000 francs. D'accord. Tey kon su ma gisee Ablaye Fall def na ko sudul noonu, am naa légitimité taxaw ne kii lim def du yoon, tegu ko fenn, ci jéem a neexal waa Pastef la ko teg. Ablaye Fall de fédération bi, li ma gis nii yëfi politique la ci bëgg commencé dugal. Yow Penda, dégg nga fenn yoon El Hadj Diouf ne au nom de la fédération man El Hadj Diouf nangam? Dégg nga ko?
Déedéet.
El Hadj di ko indépendant. El Hadj Diouf ñaata yoon la fi jotee ak Augustin Senghor? Ñoom booy Pastef yi, El Hadj gan la ci ñoom de. El Hadj Diouf ñaata yoon la fi guerre ak Augustin Senghor ci ngir lan? Day yàq équipe bi, day lii lu ne. El Hadj Diouf critique def na ko, critiqué gul Ablaye Fall de. El Hadj defagul benn critique jëm ci fédération bi, te amul lu mu leen critiqué wul jamonoy Augustin Senghor.
Mais propos yi mi ngi ko yëkkatee ci soirée bu mu demoon ci ak Youssou Ndour.
Mais soirée, c'est privé.
Mu ne Youssou Ndour moom, ñoom ñaar ñoo mag état.
Si bu ko neexee.
Mais Boy patriote yi loolu lañ ci mer.
Eh Penda, man maa mag état. Xam nga lu tax booy ma Penda, man mi maa mag état. Lan mooy état? Organisation, ay nit yu booloo. Xam nga damay dégg chaque jour ñu naan état dafa bari doole, ku mu bëgg a sànq sànq la, maanaam nit ku ñuul a baaxul. Bu dee benn politicien moo ñëw di la manipuler, yow benn juge wala benn procureur di la manipuler, ngay yàq avenir doomu aadama, yow nit ki, yow yaa war a xool sa bopp, xalaat ne man bu ma dee ba tëdd, politicien bee jox ma instruction ma yàq dund doomu aadama bi, langaamu ci état. Yàlla du régler état de, yow personnellement yow la Yàlla di régler. Moo tax su ma dégg ñu naan état dafa bari doole, état bariwul doole de. Ñi ne ci biir état ñoom ñoo deful seen bopp nit. Mais boo defee sa bopp nit, buñ la naree def loo leen li da nga naan du ma ko def parce que lii du dëgg, du yoon. État bu jaaree yoon, tegu ci yoon, amul benn doole. Dëgg moo am doole, mais du état. Kon yooyu nañ ko teg fële. Gis affaire état ak affaire pouvoir, nañ ko teg fële. Nit ki pouvoir boo mën a am laa la wax, sa loxo bi bu ci taab amee rek.
Kon daa yow li El Hadj wax gisoo ci benn.
Ban problème la am? Ñoom ñoom ak état wax na dëgg, parce que ñoom booy yi nekk ci léegi di incarné chef de l'état yi yëpp, booy yii bi ñu El Hadj Diouf di bégal fu ñu ne woon, kee nga njaga ñaaw di bay, kee ngi doog a dugg impôt domaine, nañ génn ci yii ñu ne. Mayo El Hadj Diouf laa njëkk a jënd, ñu def photo El Hadj Diouf ba fii 2002, mooy photo El Hadj Diouf ba ñu defoon fii. Xale bu ko amul woon jàpp nga ne amoo mayo. Est-ce que Diomaye Faye mii sax amu ci woon? Ñu dawloo ñu fii digg bëccëg.
Wax président Diomaye Faye.
Waa, dama ne ñu dawloo ñu digg bëccëg, ñun ñëpp di yuuxaloo jàpp ci giri palais bi. Ñan la woon? Mais ñii dañoo mérito respect. El Hadj Diouf fu mu dem ci àdduna bi dañ ko jox respect. Du ay bone yu juddu démb ñooy ñëw di ko dicter lan la war a def.
Ni El Hadj Diouf mérité respect aussi tamit, noonu tamit la ñi incarné tey jii état mérité ñoom it le respect. Te tey jii boo waxee dara sur la place publique, chacun est libre interpréter ko nu mu ko neexee.
Waaw, mais Mais booy koy
Tu es d'accord ak man? Yow mun nga juger ni propos yi El Hadj Diouf wax grave.
Léegi ana yar?
Yow mun nga ko wax.
Ana yar?
Keneen mun na
Léegi ana yar? Ana yar? Yar ak teggin anamu? Man mën naa ne Penda Badji léegi man bi ma fi toog ba léegi critique naa ko ne, mais est-ce que dinaa jóg ñu ne ngeer li mu wax diw ñaaw na wala nangam? Maa ngi di critique Ablaye Fall ci doxalinam. Nit mën nga ko critiquer sans nga ñëw di ko xas, di ko saaga, ay mandikan nga, ay lii, ay nangam, di ko xas, di ko dëkkal foo xam ne dëkku fa. Mais du El Hadj kese de. Xoolal tey, maanaam ñoom dinaa ñëw ci ñoom à part, waaye dama ne la Ablaye Fall ci jëmmi boppam moo war a xoolaat li muy def, parce que jéem a neexal ay nit, jéem a nengal waa Pastef. Gis nga fédération lu souverain la, ay club ñoo lay votel nga falo. Gis nga bu dee waa Pastef nga yaakaar pour yàgg fi, nañu dem ba sa 5 ans mat nga xool, ba sa 5 ans matee nga dem ci waa Pastef ndax ñoom ñoo lay votel. Yii mu nekk la war a génn. Fédération de domination, vote la.
Daf koo mérito ñu fal ko. Na génne politique bi ci affaire yi, parce que lii mu def El Hadj Diouf lu ñaaw la, lu bon la, lu salte la. Lii nii mu def nii lu ñaaw, lu bon, lu salte la, parce que El Hadj tudd ko, taasu ko, tuddul fédération bi, taasu leen.
Waaw, loolu tamit dëgg la de.
Mais xoolal ma yëfu fumiste yi, mais lii yëfu saytaane la quand même.
Mais xam nga tolluwaay tamit El Hadj Diouf ci biir fédération bi, donte ni des fois ma gis ci ay commentaires ay nit yuy laajte lan mooy dëgg-dëgg rôle El Hadj Diouf, ah, mais tolluwaayam ci biir tey jii ñoom tamit, est-ce que quelque part du loolu moo tax ñu permettre wu def communiqué, compte tenu du fait que ni gis nañ yëf yi mu ngi jël beneen dimension et que ñëpp a ngi ci wax sur la toile, pour leeral que ni li El Hadj Diouf wax moom la engagé et que waxul tey ji au nom de la fédération?
El Hadj Diouf, dama ne bu doon wax ci au nom de fédération, day bind ci turu fédération. El Hadj bindul, wootewul conférence de presse. El Hadj dafa baali woon. Waa Penda Abdou Nguer mu dem baali wax fay waxam. Kon Sénégal set la engagé. Kon de bay ba ngeen defaru yéen moom, bay boo ngeen waaj. Kon tey man bu ma demoon baali ci Wally Seck wax fa samay wax, da ngeen di bind communiqué?
Ah, déedéet.
Kon yéen a gën fédération bi kon.
Loolu moom Boobaa moom dañ naan suñoo nekk si.
Lu ci seen yoon. Lan est-ce que ñeme ngeen cee ŋaang sax seen milliards yi xel? Ndax xalaat na di ŋaang ci samay wax yoo xam ne man ànduma ak Sénégal 7 baali. Soirée bi xewul Sénégal 7.
Loolu moom Duñ ko def su boobaa.
Soirée bi xewul sa fédération ba. Fédération bi organisé wul soirée bi. El Hadj Diouf a yër xaalisam dem baali, fekk fa Youssou Ndour mi nga xam ne dañoo bëggoon a jàpp doomam Birane Ndour, convoqué ko ngir mbiri seen tif. Mu ne ko yee nañ la may jàmm. TFM bi nga xam ne Youssou Ndour a ko moom, mu signé woon convention ak Toussaint Manga, ñu ne ko tàppit dagg. Bëgg na Sonko taxaw ne TFM dama leen di xeex. Waaye yow kon Sonko daal am na sañ-sañu jël organe état bi, jël doole état bi, xeex TFM. Mais El Hadj Diouf.
Waaye keroog ñoom ñaar joxante nañ loxo Ci cérémonie bi.
Waa déglu, El Hadj Diouf sañul. Sa joxe loxo, joxe xolo ko gën.
Comme pour dire y a Jamais eu de problème.
El Hadj ma ne joxe loxo. Li ci xol bokkut ak li ci ay loxo, li ci kanam ak yooyu yëpp bokkul. Yooyu ñoom nañ leen teg fële, ñu nekk foofu di foyee seen xel yi. Waaye dama ne.
Sonko sax laaj na ko ani grand boub bi.
Ma ne sa waay Sonko mën na lay ree, waaye ay lam la naral boo ko xamoon. Sonko mën na la xool nii di la ree, waaye Sonko lam lay naral. Yàlla na Yàlla muccal Youssou Ndour ci Sonko, ndax bu pexey Sonko jubee, TFM dina tëj, Youssou Ndour dugg ci kaso bi, Birane dugg ci kaso bi, ña fa nekk yëpp dem seeti luñ def. Pexey Sonko Yàlla bu mu jub jëm ci Youssou Ndour. Bay boo ku ko dégg nga wax amin. Bis buy pexeem jubee, ngeen xam ne lépp dëgg la, parce que Sonko ko wax de, nee na ko dinaa la xeex, dinaa leen xeex ba ñëpp xam ne dinaa leen xeex. Kooku nëbbatuwul. Sonko kese, moom kese laa wax. Sonko sans état kan la mën a xeex? Sonko sans état kan la mën a xeex? Sonko sans état mënalu woon dara Adji Sarr di. Nañ génn ci yii ñu nekk. Waay, El Hadj Diouf moo tey bu ko neexee na wax lu ko saf. Fédération bi nag seen communiqué bi xam na ne gàcce la, gàcce gu rëy la. Ablaye Fall gàcceel na boppam, lépp lu mu defoon ci lu rafet gàcceel na boppam, ndax lii mu def nii, lii moom yëfi saytaane la moom.
Jamono bi ñuy
Néew ma Ablaye Fall saytaane la de, mais lii moom yëfi saytaane la, yëfi jaxase la, yëfi fimiste la. Ak El Hadj Diouf li mu daj ci kaan bi, xataraayu yuuxu na, def na ci lu ne, lu mu am ak lu mu amul, lu mën ak lu mu mënul. Tey lii la ko Ablaye Fall di faye, lii la ko waa Pastef di faye. Waaye waa Pastef nag dañoo baaxul. Nga may ma foofu ma wax tamit waa Tiwaawoon. Gis nga lii ñuy def sëñ Moustapha Sy Al Amin, damaa yaakaar ne procureur Ibrahima Ndoye xanaa gisu ko. Bu ñu ko defoon Sonko, képp ku ko def mu jàpp la. Sëñ Moustapha Al Amin ami taalibe yu mën a fajal seen bopp. Xam nga ne booyu mbedd yi di ko saaga nii, ku ci nekk ay taalibe mënoon a jóg fekk la fa nga nekk, dóor la ba nga tëdd, duma la te dara du xew. Mais defuñu ko de, ñi nga toog. Procureur waroon na bañ trouble à l'ordre public, waroon na bañ yii booy yi def nga xam ne mën na indi jaxasoo, ndax doomu kilifa la, deretu maam, deretu Alaaji Malik la. Ay doomu mbedd taxaw di ko saaga guddeeg bëccëg, mu ne patt mel na dara xewut. C'est-à-dire que ñun ñoo yoratul république.
République lañ yor kay.
Lu ñu yor, yow yaa ko def. République dina doxee nii?
République.
Du ko doxee nii. Te benn benn taalibe sëñ bi bu taxawoon tontu wax dara ci Sonko, moom la ñuy jàpp. Da nga fàtte booy nu mu tudd sax, nga baal ma terme, fenkatu daaru bi mu saagaa waa APR. Après waa APR daa fayu, ñu doog leen a jàpp. C'est-à-dire dañoo bëgg a xaar kon ba taalibe sëriñ bi saaga Sonko, léegi ñu boole leen jàpp. Loolu la bëgg procureur bi xaar. Xanaa ñoom ñëpp da leen a waroon a jàpp, dugal ci kaso bi. Xam leen ne lii kenn du ko nangu, parce que lii désordre la. Mooy kilifa ak diine ne lii moo dàqalee ay penn pataas moo ma gënal pombiteer. Ñu naan la yow saytaane nga ak dangaa amatul ak dangaa banque ak wax yu vulgaire. Sëtub Alaaji Maalik bu banque moom la neex, suñ borom moo leen teral. Seen waxu seen doomu mbedd yii nag nekk di ko.